Allez, la moo xewoon fi? Déggoon naa rek coow yu ndaw, xaw ma kan moo tooñ ko tooñut, moo tax ma wàccee leen ñoom ñaar ñëpp. Kër gi fii coowu ñu yéen it, te yéen ñii fi wax tey jii, est-ce que toogu leen ay ati at sax dugg leen fii? Fii du kër yi ñuy coow yi, du fii de. Am na ay live yoo xam ne moom chaque jour ñu lekkante foofu, ay nit di dugg chaque jour. Du fii, fii la paix. Sénégal yëpp fii la ñuy toog ba 6 heures du matin ñu tëddi. Fii moom dañuy waxtaan, ku nekk joxe sa xalaat, kii bu wax keneen déglu ko, bu paree mu wax xalaatam. Mais xaw ma lu leen boole, j'ai pas compris. Xaw ma ku tooñ nag, wax dëgg fa Yàlla, ak lan ngeen doon wax sax, parce que j'étais au téléphone, te ki ma nekkoon téléphone kilifa la, xam nga ñu ngi doon wax, yaa ma gën a xam. Donc moo tax ma coupé live bi, ma coupé woon son bi. Waaw, gis naa ay sasa, xaw ma lan ak lan.
Waaw, mais c'est que Kale, xam nga lan moo xew? C'est-à-dire xam nga tey soo duggee ci live, mën nga joxe sa point de vue, mën nga wax sa opinion. Mais ce qui n'est pas normal mooy nga dugg ci live di def ay attaques personnelles.
Kan moo def?
Comprendre nga? Chacha moom moo def attaque personnelle. Comprendre nga? Moom moo wax.
Sasa ko mu faral moom, mère bi wala boy bi?
Non, ñun xamuñu sax kan la faral, parce que cette femme là elle est wérul quoi, parce que yow nag ngay yéegee ci live, ñëpp di la déglu, ngay attaqué
Ban Sasa la? Du Sasa bu nekk Pastef, je pense, te mu nekk Espagne, wala du moom?
Non, man xaw ma ko.
Bu dee am na Sasa bu ma xamoon ëpp na at.
Mais Mais en tout cas elle est indisciplinée.
Daa mel ni kooku.
Loolu moom mooy dëgg, parce que moo fi yëg di attaqué
Bu dee Sasa bi ma doon dégg turam mooy Sasa bi bokkoon Pastef, bu ma juumul, te mu dëkk Espagne, je pense. Espagne la nekkoon, France, je pense, Espagne wala France.
Bon, en tout cas moo nekkoon di xeex ndereng yi daal, affaire um ndereng la nekkoon di xeex.
Moom la, Pastef la, Sasa boobu. Boo yooyu moom yàgg na moom Di raak si TikTok bi moom yàgg na.
Femme boobu wérul quoi.
Sasa boobu la moom dafay gëj sax, ëpp na atu Yàlla dugg fi. Xanaa nag Sasa nag.
Wérul quoi, mais mën nga joxe sa point de vue, mais pas ngay yëg di attaquer nit ñi quoi.
Man fekk xaw ma sax, maa ngi woon téléphone la.
Comprendre nga.
Mais bon, pour yombal les choses.
Waaw Kale, ok, naa la bàyyi nga continuer organiser.
Kaddu gi, avocat des femmes, jëlal, après ñu ñëwaat ci kaddu gi bu kii, avocat des femmes.
Mun naa wàcc, mun nga ma wàcc.
Salaamaaleykum.
Laal li yoon wax nga ba pare, waaw, merci.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen.
Waaleykum salaam wa Ñu ngi lay fay.
Kale, nuyu naa la. Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Bien, merci. Nuyu naa yi nekk ci live bi yëpp, ñi yéeg ci kaw, ñi seetaan yëpp, maa leen di nuyu yéen ñëpp.
Bisimilah, ñu ngi lay Bisimilah.
Ci nekk ci turam ak santam. Voilà, bon, may déglu, commencé woon naa déglu na live bi, mais am na nag lu ma ci jël, lu ma ci jot a rëcc, parce que dama ko jël en cours. Aussi maa ngi gis actualité bi. Man sama xalaat laay joxe personnel. Damay laajte, am naa benn question bu may posé Kali. Ñii nii ay jullit lañ, non?
Yaakaar nañ ko de.
Question la, dama la.
Waaw, ma ne yaakaar nañu ko.
Voilà, ok, d'accord. Li tax ma laajte loolu, dama yaakaar ne ni ñun suñu diine, jullit yi en tant que jullit, ñun suñu diine may nañu lii, maanaam yow muy jigéen nga mag sa jëkkër. Yaakaar ne même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu amoon na ci. Et en plus beneen bi, yaakaar naa ne xale bu góor bi aussi nekkul mineur, majeur la, parce que maa ngi dégg ñu ne am na 24 ans. Donc je pense que ñaar yooyu d'accord nañ ci. Aussi maa ngi dégg ñuy wax affaire dafa war a am doom, dafa war a am doom. Mais tey bu fekkente ne si ni dafa takk soxna si, daf ko takk, Yàlla dogal ñu ne léegi dafa war a am doom parce que mu takk ni amul doom, mënul am doom. Wala ku leen wax ne ni moom mii Yàlla dafa ko bind pour mu war a am doom ci àdduna? Parce que aussi am na ci ay jigéen ñu nga xamante ne si nii dañu nekk ci da Yàlla da leen sàkk, mënuñu am doom, ñooñu duñu mës a am doom ci àdduna. De même que aussi am na ay góor yu nga xamante ne si ni Yàlla daf leen bind tamit, duñu mës a am doom ci àdduna. Par exemple kii nii, waxuma kii, c'est le cas de tey buñ ko bu mu takk kii nii, ki ñu wax ne moom moo ko mag, mu nekk jullit, mu am droit am ñeenti jabar. Ki nekk awoom, ñu ne ko léegi da ngay takk ñaareel pour nga xale, maanaam pour nga am doom. Mais Yàlla mën na dogal mu takk aawo bi, takk ñaareel, takk ñetteel ba ñeenteel, mais Yàlla ne ko yow doo am doom ci àdduna. Mais loolu boobaa lan la ñuy wax? Man sama xalaat personnel la joxe. Damay gis nit ñi di xalaat, mais du moment que ñoom bëggante nañ, góor ki bëgg na, ku jigéen ki bëgg na, te ku góor ki nekkul mineur, majeur la, ku am 24 ans majeur nga, maanaam am nga âge am jëkkër, am jabar, du dëgg? Aussi jullit la. Man je ne vois pas le problème.
Tax ñi ci di ci wax ni wax dëgg Yàlla. Man daal sama xalaat loolu la woon.
D'accord, ñu ngi rafetlu sa xalaat. Kon sa xalaat nga joxe, jërëjëf. Merci. Ndaak boote, ubbil sa micro. Après Amina mu ñëw, dafa tëb.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kaliphone, ça va?
Sant borom bi.
Man la Ndaak, dëkk Rufisque. Ousseynou ak Ndeye Pouy ñoo bokk ndey ak baay. Man salon laa fa yoroon. Yaayam moo nekkoon sama yaay. Yaa ngi dégg? Mën naa leen wax lépp. Ousseynou mi xale bu ndaw la. Nit mën na nekk am benn âge bi te du mature. Kii xamul dara. Jàngi wàcc, yaayam dem duggali ko. Magam bu jigéen moo sëy. Bi muy sëy dama doon jooy ne ko sa yaay ñaari doom la am. Ousseynou bu jàngi jee, yow mii nga dem sëy, man fan laa jëm? Sa yaay fan la jëm? Bi muy sëy dama jooy ba sonn ndax dama yërëm yaayam. Da doon jaay ay ndékki ak di defar beñe ci buntu bi. Su wàccee, su ma ubbee salon bi, barki Seydina Muhammad, maay dem baleel ko ba mu set, raxasal ka ndab bi. Wës wàcc 10 heures, dem nduggi ñëw. Yaayam commencé togg ndax dama koy indil bagage yeeg gën yeeg yépp tegal ko mu togg ba pare. Yaayam nit ku baax la, nit ku doylu la, demul dikkul. Booy wër gor, boo ko jàppee doo ko bàyyi. Ba pare nekk nit koo xamante ni dafa uuf njaboot. Tànday Gueye dafa baax tellement que doo comprendre. Kii li mu nekkee tayu ko. Bërki démb maa ko oo sama salon laa toog di ko oo. Allo Weuz laa wax rek, mun ma mag ji ki mu dendoo la ne ma ndax kii xam na la. Man ke kii maa ko yar. 2011 laa fa nekkoon, 2012 ba 2017 maa ngi ñoom benn kër. Su ma liggéeyee événement ba pare damay dem tëdd seen kër laay tëdd. Weuz xale bu ndaw la. Gis nga boo dégloowee appelu Weuz bi muy oote ci Feeling Dakar boobu, maire bi mi ngi wax ci suuf di ko digal. Déglu leen wax ji bu baax a baax a baax a baax. Du lu mu ko ñamal, du lenn. Bu dee kër yaayam am nañ ko, bu ñu dëkkee am nañ beneen. Moom nag yaayam bu ko bàyyee mu liggéey, daka bëggoon ni moom mii Ousseynou mësul tàqalikoo ak yaayam, wàcc tëdd si néegam. Wala mu yaayam bu dee togg soos, Ousseynou toggal na yaayam soos ba tàyyi. Ousseynou toggal na yaayam soos ba tàyyi. Mère bi na bàyyi doomu jàmbur. May wax muy menacé Ndey Puy naan ko loo gis ci at mi man la damaa am branlon. Moom day xaar buñ jógee nekk ay màggatu koobax taxawaalu ba rippi ñëw naan dañuy nangu doomu jàmbur. Kii xamul dara lu muy bëgg ak lu muy bañ. Bala maa dee ngeen naan yonent bi nii waxoon na fi nii, waxoon na fi naa. Génn leen ci ngeen nekk. Ku mu nekkoon yow du la neex, ku mu nekkoon sa rakk du la neex. Bàyyi leen doomu jàmbur ji ngeen wax nu Yàlla def, ngeen wax si nu mère bii bàyyee doomam bii, ndax yaayam soxla ko. Yaayam dafa feebar, Tànday Gueye dafa feebar, dafa feebar trop. Démb dama kaa oo ba 1 heure du matin, mu ni ma du ma nelaw ndax damay toog dagg sama soble bi, togg reer bi ma war a ndékki yi ma war a jaay suba bu ma xëyee, ndax mënumaa nelaw. Ma xam ne ku jurul di yërëm. Man xale laa, am naa doom, mais sama doom bu demee sama kër maam sax bu ma tëddee du ma nelaw. Waxuma laak nag kii nii yaayam nekk mag, am ñaari doom kase. Ndey Puy lii la am ak Ousseynou. Mère bi na bàyyi doomu jàmbur. Merci Kaliphone.
Jërëjëf Ndaak, ñu ngi lay kontaane. Amina, jëlal kàddu gi comme sànq da nga tëboon daa.
Doomu xaram.
Kii daa mer Kali.
Waaw, léegi après dinaa leen tegalaat maire bi comme yéen ñii di ko am lu muy wax. Moom nee na tontu na leen, dinaa leen ko tegalaat après ñu ñëw si xale bu góor bi version. Bisimilah Amina, ñu ngi lay ziar, chéri Malick Naar, sama jigéen, maa ngi lay kontaane.
Kali, nuyu naa la, di nuyu ñi ci panel bi yëpp.
Bisimilah.
Ali ar ñaam la cir kosam.
Di nuyu waa Sénégal yi seetaan yëpp. Gis nga Sénégal, nañ bàyyi di jël yenn exemple yi di tooñ ay yonant. Gis nga yonant bu fekkee ne ci moom la ñuy roy, dafa fekk ngay doxee ni yonant bi di doxee. Ndax yow mënoo bañ la dalee seetaan ba tey doo wax dëgg, da ngay wër di accuser nit ñi. Yow doo ma wàññi lii rek, baal ma. Bañ la dalee maire bi takk Azu mi xaw ma Assane mi, moom royul yonant bi, toppul yonant bi. Ndax li may wax dama ci am lu leer nañ ñi, ndax daf ma fee taf ca Feeling Dakar, diffamé ma, taf samay moroom diffamé leen, taf la yow diffamé la. Kali, maa ngi waat ci kanam, maa ngi lay woowaat. Non, arrêtel.
Fi nga nekk dafa bëri biir bi kii ak yooyu wala Malick mooy déconné foofu.
Non, franchement. Kii moo fi nekk di tëgg table yi comme bébé.
Eh Malick, xokk min jam, bàyyil Amina wax.
Ah, yaa ngi dégg Kali, man lii Kali daf maa metti.
Damay ñëw sa kaw de. Ma lay live de.
Kii danga ma ko war a liveal kafi Kali, tafal ma ko mu ma ko tafal.
Eh yàlla tere Boo ko live fu ma jëm. Yàlla tere Këf tëf.
Xoola Kali. Lii daf ma metti sama biir xol ndax Kali, man dama am sama doom moo am 18 ans te lii influencé ay xale la. Yonent bi ba mu amee soxna, soxna ba magee ko 60 ans it wala 40 ans, ñoom dañoo waxtaani ak xale bu ji mbokki xale bu jigéen bi, jaarale ko ci yoon, kidnappé wuñ doomu jàmbur. Kon ñoom jëlatuñ benn exemple ci Seydina Muhammad. Seydina Muhammad siiful, kidnappewul, sàccul, këful. Kii dafa kidnappé doomu jàmbur ndax sëy boo xam ne nijaay takkul, ndey àndu ci, mag àndu ci, ba pare néeg weesuwul. Kee di magum jëmm am benn doom bu góor cundum di xaar ëllëg xale bi tekki teral ko, nga koy liggéeyloo di ko fay ay 60 000 ak i 80 000. Ñu xëy xëy ndeyam gisatu ko, mënatu koo jot téléphone. Ku jurul doo yërëm. Nañ leen waxante dëgg. Jigéen ñi am doom te bëgg seeni doom, def seeni doom nawle, juróo sànni, juróo rey, lii daf laa war a metti. 30 ans dafa bari. Yaa ngi dégg? Nañ bàyyi doomu jàmbur bi mu dem ñibbi ci ndeyam. Xaw ma dañ ko jox dara, xaw ma joxuñ ko dara, du ma bakkaar, mais lii du yoon. Kii lim def tagg ko ci yoon te moom toppul si yëfu nit. Dina dem Màkka laal kaaba ga te doo am acc, ndax moom ci télé yi lay taxaw di wax. Man dama naan taxaw ci télé yi di fecc, di animé, di def lu ma neex, mais du ma tooñ, du ma tooñ. Mais moom day taxaw si télé yi di diffamer nit ñi. Fii la taxaw taf ma, taf samay moroom, taf la, taf keneen ak keneen, di wax lu ko leerul. Beneen bi mun dafay seet ñi mës a seetal ñëpp gisuñ dara, di joxe ay garab, di arnaquer nit ñi. Moom day wër di arnaquer, di seet naan sëriñ la nii, du dara, arnaqueur la, munul seet, munul sangat, munul dara. Kon du jël doomu jàmbur ji arnaqué ko biir këram, xale bu am 24 ans, toll ci wutum métier, toll ci tekk yor ndayam, toll ci takk nawleem, yóbbul ko ndayam mu wéttali ko, mu jël ko dugal ko biir këram. Sëy boo xam ne kenn àndu ci, yow war ngaa xam ne sax bu la jigee mbër nga. Nit ñi nañu wax dëgg, ñu naan li xale bi ñam, xale bi dafa mën a ñam lu ko jommal. Xale kay bu xamul dara, boo jàppee ay yëfam ñamal ko lum xamul mu topp la, loolu du yoon. Xale kenn du ko ñamal lum xamul. Moom moo waroon ci boppam en tant que mag dafa taxaw wax ba sëy bi amee, mu ne ay doomam ñi ngi université di jàng, moom mu jël ay doomam denc, jël ay doomam sàmm, jël ay doomam yiir, mu jël doomu jàmbur dugal biir këram, tëj na ràpp, ndeyam ak baayam ak ay magam gisatuñ ko. Loolu yéen kan moo bëgg ñàkkee noonu sa doom? Kan moo bëgg sa doom dem dootoo ko gis? Mais yéen xam ngeen doom lan la ci àddina? Doom du fowee kaay. Yaay, doom, jëkkër duñu fowee kaay. Xarit bu baax sax kenn waru ko fowee, waxuma laa koo xam ne da nga nàcc ci kawam. Fii lu fi nit war a ñam ba tax nga bàyyi say mbokk amu fi. Kii na delloo doomu jàmbur, wax leen dëgg. Man Sénégal mënuma dund ak yenn sénégalais yi ci yenn yi parce que duñu wax dëgg, duñu àtte dëgg. Mais lii ku dem ba di ko def am nga ci droit, ndax Dakar li kii wax sànq, xaw ma nu mu tudd, citizen, li mu wax dëgg la. Sénégal bari na ñoo xam ne xale yu gën a tuuti yi lañ jël, mais rus nañ, am nañ ba ñu gàcce, ñi ngi koy nëbb. Mais na fang ak sa robe mariage te gëj a marié wu ca 18 ans, yaa ngi dégg, fekk koo xamante ne yow ba ngay mari, ba nga gëjee marié wu 18 ans, ña ngi ko daggal ay bagage am, jongam sax wéragul, nga jël doomu jàmbur ubbil ko. Mais man damay laaj ci kii bu weetee xale boo xam ne 30 ans la ko magee, xale bi war a jàkkaarloog jëmmam ak ay cusu weenam, moom du rus, moom du rus, nan lay summeekoo ak naka la war a, lan la mën a jox xale bii? Mais yéen waxante leen dëgg, bàyyi leen di naxante. Nit day gëm Yàlla, loo am jëlal, loo ñàkk gëmal Yàlla. Mais lii sàcc la, kidnappé la, ndax moom dem na màkk mais amul yoonu dara, parce que yi muy wax ci télé bi non seulement du dëgg, day wër di arnaquer nit ñi, di leen seetal te mënul dara, di jaay ay garab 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 te dara du ci dëgg. Léegi pare na ci loolu, sàcc na doomu jàmbur bu am 24 ans. Kii na jug delloo doomu jàmbur ji. Bu dee dafa am fu mu ko sëf, na teggi lam ko sëf. Bu fekkee ne dafa am lu mu ko ñamal, na ko ne carrément ñu ma gën a saflee fi nekk. Kii warul ànd ak kii, ñoom ñaar du combat, na bàyyi jàmbur. Kali, merci beaucoup, maa ngi tuub.
Waaw, non, man moom bu dee dafa fi tafoon moom, xam na ni man mosuma ko seetaan sax, waaye bu ma ko tafee du doy nag. Mais yaa dugg samay garde, man xaw ma la sax, mais dee nañ ma tafoon nga ma fi di wax si man. Eh, bu ma jëndee guerre bi doo doy la de, di nga daw TikTok bi de. Lu la si dugal? Lu ma la def? Lu ma la def? Ñu bëri dañ ma fi bàyyi, yow nga ne yaa may jël. Yàlla baax na, du ma la topp. Pape, ubbil sa micro. Pape, Pape, xaw ma Pape bu xaw ma lan. Pape, ubbil sa micro.
Pape, ubbi sa micro. Cey Yàlla. Pape, ubbil sa micro. Cey gars yi di def demande, dinaa leen jël fekk ma libéré quelques personnes fii, affaire bi xaw a set fii tuuti. Ok. Sow Poulo, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man de dama yeewu rek ma tasek live, waaye daanaka li ma bëggoon a wax yëpp, Ndaak ak Amina ñoom laa jot a déglu, wax nañ ko. Daanaka man li ma bëggoon a wax lépp, man fan yi lii maa ngi ciy wax, di ci wax, di ci wax. Dama xamut lii fan la lii rafet ak fan la lii jenk jekk. Ba soo waxee ñu naan la islam beeg Seydina Muhammad. Dama ne fii ñiy wax loolu yépp bëgguñu ñoom seen doom dem ànd ak màgget seen maasi maam. Lii xam ngeen ne rafetut. Balaa diine na fekk ay waajuram ànd si. Kii li ma wax fan yii yëpp, li may wax ci sama life loolu la: dafa kidnappé doomi jàmbur, dafa sàcc doomi jàmbur, daf ko job. Ku gis xale bi, kanam gi ak kanam gee, xam ngeen ne lii du benn, lii du benn. Xale bi li muy def teyu ko. Kii dafa kidnappé doomi jàmbur, job ko, denc ko biir këram, ba pare teg si nag ñàkk jom, ñàkk jom. Kii man duma wax sax ne dafa bëgg góor, ndax su bëggoon góor day dem ci góor yi, ndax kii motagut góor, kii xale la. Nañ waxante dëgg. Ñun jigéen ñi nga xam ne sax dañoo am doom, man li ma si jaaxal mooy ay yaay yu am doom yu góor, ku nekk fat sa doom bu góor tee ko. Man tey am naa lu doom lu ndaw tey, loolu tey ma toog ak ni ma mel nii, mu indil ma màgget bi, ndax man dina ma neex? My sisters, ladies, xool leen ndax yéen lii dina leen neex. Balaa ngeen di xëcc naan ay Seydina Muhammad ak ay yonent beeg nangamati nangam, du ngeen xool yéen seen bopp ndax ku leen indiloon màgget bi ndax dina leen neex? Ndax dina leen neex? Kan moo bëgg si yow sa moromi ndey, sa doom indi ko? Kii maamam la, kii mën na koo wax, waxuma ay mën na koo jur. Kii ñun ñëpp mën nañoo jur, ñun mën nañoo jur xale bi, kii mën nañoo jur. Lii rafetut. Lii képp ku koy rafetal, xamal ne yaa ngi bëgg a yàq Sénégal, yaa ngi bëgg a yàq aduna bi, yaa ngi bëgg a yàq Gàmbi. Képp ku ànd ak maire bi, xamal ne maire yi gigolo nga, wayu nga, bandi nga, criminel nga, kidnappé kati doomi jàmbur nga. Lii képp ku ko rafetal, ngay islam ak ngay diine, ngay imam ak ngay avocat, maire bi dañ ko waroon a jàpp yóbbu ko police, ndax dafa kidnappé doomi jàmbur. Yaayam àndu ci, baayam àndu ci, ay mbokkam ànduñu si, kenn àndu si, mu kidnappé doom ba pare ñàkk jom teg si, toog si rajo yi ak télé yi di neexal làmmiñ. Ndax lan? Ndax jàpp na doomi jàmbur, kidnappé ko ba pare, xam nañ ne kenn mënu si dara ndax daf koo joob. Ku xam lii xam na ne lii joob la, lii du ay ñamal na ma lu ma. Kii du dem ñami ay moromam, suy ñam du ñam ay moromam, lu muy ñame ay màgget. Màgget bi Kaliphone soxla woo ko, kii man sama baay soxla woo ko, kii kana ko soxla? Kii dafa jàpp doomi jàmbur, joob ko, joob doomi jàmbur, tourné xelam, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, ba pare nag mu ñàkk jom teg si. Mu waroon a toog biir këram, ñàkk na jom, ñàkk fayda, ñàkk lu muy rus, toog ci plateau yi di terere naan waaw, sama borom kër. Kii dafa mat borom kër, kii dafa mat borom kër. Xale bu ndaw bii nga xam ne xoolal gii kanam, waxal ne kay ne dangaa sàcc doomi jàmbur ba pare ñàkk jom. Lii ku ko rafetal xamal ne du yow. Bépp jigéen bu fi yéeg naan ay Seyd, balaa ngeen di wax Seydina Muhammad, xool leen seen biir kër. Te yéen ñi di wax ay Seydina Muhammad yëpp, du ngeen def li Seydina Muhammad di def. Balaa may dégg Sénégambien di taxaw rek di wax ci yonent bi, waa Seydina Muhammad day moom, ay moom day lii la digal, nañ topp Seydina Muhammad. Yéen lu bon rek loolu ngeen di jël jàpp ci Seydina Muhammad. Seydina Muhammad kim takkoon ñu ne 15 ans xaw ma 14 ans la ko mag, kii 30 ans la ko magee, 30 at la ko magee. Ngeen toog fi naan ay Seydina Muhammad. Ah, baalal leen ñu ngir Yàlla.
Am na solo. Jërëjëf. Temps bee ñu xoj.
Kaliphone, thank you so much, brother.
Merci, thank you sister.
Jërëjëf.
Jaajëf. Samba, ubbil sa micro, après Mia ñëw. Samba Aliya xaw ma lan.
Waaw, alias Ndaanaan.
Bismillah.
Misaal kadi maa ngi leen di ziyaare yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di profito di nuyu Amina Poté ak Malick Naar, man seen couple bi dama leen a fan. Kali.
Naam.
Gis nga, dañuy waxante dégg rek te Yàlla tax. 54 ans ak 24 ans, te mën naa waat ci rasulillah, rasul bu ñuy tudd, mën naa waat ci rasulillahi, amul kenn ci ñiy wax, amu ci kenn koo xam ne bu doon yow sa doom la di nga si ànd.
Nga wax ak nga noppi si yam. Amul kenn koo xam ne bu doon sa doom dinga si ànd. Gis nga kaay yu mel nii, soo ci bëggee wax, dangay nekk ci palaasu baay ji, nga jéem a nekk ci palaasu yaay ji. Su doon man, su doon sama doom ji ma jur. Dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Ndaw si fi jóge sàng di tudd, mën na takk xale ba ñeenti jabar te du am doom. Waaw, dëgg la, mais ñun ñëpp xam nañ ne 54 ans moom munul am doom. Te duñu ne bu ñuy sëy doom a tax, mais ci la ñun sénégalais, ñun africain, am doom dañ koy sóoraale, amaana Yàlla moo koy may. Beneen bi, su ma déggee ñenn ñi naan arrêtez de juger les gens, mais yow sëy bi am nga xool nga ni yow ànd nga si, neex na la, mbëggeel amul âge, yow jugé woo. Ki wax xalaatam ne àndu si, nga ni kooku day jugé. Ana fuñ ko teg? Nit day wax dëgg te Yàlla tax. Loo xam ne si yow bu doon sa doom bu ko jéemee def, da ngay lank ba tëdd ci suuf. Soo taxawee nga def live wala nga ñëw ci live nga ni amour amul différence d'âge, waxoo dëgg, waxoo dëgg. Man mënoon naa si d'accord mu màggee ko 30 ans, màggee ko 32 ans, non, mu am 24 ans, ndaw si am 30 ans wala 32 ans, loolu lépp mën na cee masla. Mais différence d'âge bi dafa bari, te foo fekk góor gu wasin nag nga ni cey. Duma sori ci wax ji, fi laay yem.
Jërëjëf, ñu ngi lay kontaane Samba, merci. Mia, bisimilah.
Merci.
Sa micro Mia ci kaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kali, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay, bisimilah.
Di nuyu nekk ci panel bi yëpp. En fait, man xam nga lan mooy problème pour man? La je vais pas dire la vieille par respect, mais je me dis que la dame, ok, d'accord, elle est fautive, mais le petit aussi, il est fautif. Parce que sànq ba léegi ñi ngi acharné aussi la dame, mais le petit aussi mu am xalaat bo war a xalaat boppam, war a xalaat avenir am, war a xalaat takk jabar, war a xalaat moroomam. Xoolu ko, mu dem xooli yàpp mag moom. Bu ñu waree wax tamit, war nañ ko woo wax, parce que moom, pour man, moom moo amul kilifa. Benn ñaar, il faut que aussi sénégalais comprendre dara, mooy même si man xam nga lan laay bañ dégg dafa da koo def dara, parce que xale bu góor bi am na mbokk tamit, war a am ndey, war a am ay mag ak ay rakk yoo xam ne tey jii buñ ko defee dara, parce que lu nit def tamit nit mën na koo dindi. Nañ waxante dëgg rek. Tey jii man, pour man, c'est le petit qui est fautif, parce que nga dem fekk tey sa moroomu yaay dem sëy ak moom, parce que jigéen jigéen rek la. Tey jii di nga nekk si benn âge boo xam ne amoo choix. Donc ku ñëw, je pense que dañ da nga naan xaar ma sëy si ngir Yàlla. Man, je suis pas d'accord avec la dame, mais je me dis que en fait elle est fautive, mais à 50%, mais c'est le petit qui est fautif à 100%. Loolu amul luñ siy wax, parce que tey moroom la waroon dem seeti, dem uti liggéeyam, jàpp ci liggéeyam, au lieu que bu toppee mère bi du ah mën naa mbëggee la, mais mbëggeel bi y a intérêt dedans, et tant qu'il y a intérêt dans l'amour moom, ce n'est plus l'amour et ce n'est plus le mariage. Parce que nii buñ di bàyyee ba bàyyi ñoom ñaar, man gëwuma daañu am 30 ans ak 5 ans, 30 ans ak 20 ans de mariage. Je n'y crois pas, parce que à un moment le petit, il aura 30 ans ou 40 ans, il va se dire ok, damay dem takki sama morom. Donc le fautif, c'est lui. Moom moo xool tey li ko arrangé mu dugg si. Tey mère bee ko arrangé mu dugg si, mais mère bi. Donc le petit moom moo amul kilifa, ndax mariage boo xam ne ay waajurum bëgguñu, ndeyam yërëmul ndeyam, ndeyam mi nga xam ne il paraît que dafa feebar, yërëmu ko, mu dem dugg si mariage malgré tout ça, c'est parce que c'est lui le fautif, qu'on se dise la vérité. La vieille, la dame, elle est fautive, mais pour man c'est le petit. Lu ñu mënti wax, c'est le petit, parce que tey bu toppoon tey ji ay ci tànku tey âge am, je pense que dina dem xool leneen, même buy liggéey ak la dame, même bu dee la dame di ko fay, wala même bu dee la dame da koy làmbatu, wala ñoom ñaar dañu am ay rapport au moment du mariage, dañu ko ok, d'accord, eh madame, bàyyi ma dem takki sama morom, après toi et moi on verra. Mais c'est le petit moom moo bëgg lii, nañu waxante dëgg. Ah, man loolu laa sax sama xalaat de, loolu la woon. Loolu laa si amul lu ma siy sànni.
D'accord, merci, jërëjëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy.
Ku bëgg ci gamme kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gamme kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.